Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki Al Ibadatu wal Xidma, maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaare, seen mbokku Mouhamed Dia Fall Tiwaawan Guumun, di nuyu sëñ Xabbaan, sëñ Xaadim, nuyu mbokk yi ne ci biir yëpp. Fan yii maa ngi dégg waxtaan yi jëm ci ñetti wàll. Benn bi ñenn ñi doon kennal sëñ bi ak safariyaat yi. Ñetteel bi mooy doppi doomi bopp mbar la mi nga xam ne sëñ bi recevoir woon na ko. Xanaa yi may déglu ci waxtaan yi, dégg naa ci ñett yooyu benn bu nekk. Bu njëkk bi jëm ci kennal sëriñ bi, ñooñu ko doon def, dafa mel ni ci jamono yi yëpp jiitu na lii. Dafa benn am maanaam benn type laa ko mën a wax, wala benn façon murit gu judd goo xam ni ñoom mbir mi ñoo ko tëggal seen bopp, ràbbal ko seen bopp, tudde ko murit. Te it fit dëgg, fit ak dëgër ak ñeme mooy tax nga mën leen a difi, ndax daa mel ni saaru lobby boo xam ni idéologie bi ñu woote ñoom, képp ku ci duggul wala fekk soo wala dooleeloo ko rek, ñoom dañ am fu ñu lay féetale. Te ñoom loolu ñuy woote amul cëslaay ci lislaam, boo demee ci Alxuraan ak sunna, amul cëslaay ci yoonu Sëriñ Tuubaa, ndax moom sëñ bi moom lépp lu amul cëslaay ci lislaam rek, boo ñëwee ci yoonam naag doo am cëslaay. Koo xam ne ni beextu si wàllu islam bi, islam lu dul lislaam jaay naa ko jënd ko lislaam. Koo xam ne fam Yàlla la Yàlla, kenn mësu ko faa wéetale. Koo xam ne ni laa ullaahi ni sawit sirk, man duma mu daaxana maslaa. Koo xam ne da ngay bàyyi lii, ku ne day bàyyi dara pour ngeen daje. Sëñ Tuubaa ne man duma ko def kuy bokkaale Yàlla. Koo xam ne dem nga ba yedd géej gi ak duus yeeg jinne yi doon def ak sab di la tiital, nga woo leen ci tawxiid, bindi xasida jihaad yëpp di ci jàjj tubaab yi ci bokkaale gi bokkaale Yàlla. Boo demee ca layset bu nee na waylun lahum, waylun lahum, tabban lahum, ci bokkaale gin bokkaale Yàlla ak ñettal gin ko ñetteel, daf ko ñett ci seeni ngëm-ngëm. Nga xam ni léppam tawxiid la moom Sëriñ Tuubaa. Dañuy wax ni bureau ba ca Ndar ba ñuy liir discours ba ka ko doon liir booba, xam nga tubaab yi dañ daan jëfandikoo ak sëriñ si ci langu arab. Ki yoroon programme bi daa wax ne ca biir wax daa wax ne anaamu dabbirul umuur, man maay yor mbir yi. Ne foofu sëñ bi daa jóg joxoñ ko ni ko këzabta mu dabbirul umuur xayyun laa yamuutu wa innaka tamuut. Ki yor mbir yi di ko doxal mooy ki fi sax te du fi jóg te yow da ngay faatu. Nee nañ ko ko génnul at ma. Wax la ni Sëñ Tuubaa dafa fiiroon ci Yàlla, fiir ci Yàlla ak yonent bi, fiir ci Alxuraan, fiir ci lislaam. Kon kooku koo xam ne dundam lépp Yàlla la ak yonent bi ak Alxuraan ak njëriñ jullit yi. Groupe jóg wala mbooloo wala ñenn yor ay idéologie yoo xam ne ñoom dañ ko rabbal seen bopp ba mu dëpp ak seen bakkan ak seen lu neex na mu leen neexe, ñu koy dund di ko tasaare.
Tey loolu lay jox buntu ñi, lay jox buntu ñi nga xam ne ñoom jubluwun lislaam, jubluwun yoon, jubluwun sëriñ bi. Xam nga ki doon wax ci université Arabie Saoudite ne am na koo xam ne nee na seen sëriñ moo bind Yàlla. Yooyu dañ koy borom xam-xam yi dañ koy wedd, mais yu mel nii bu jàllee, yooyu mooy force boo xam ne dañ ciy profité de colocation. Moo tax lu mat a arrêté la, lu mat a arrêté, maanaam yenn dérive yi, dérive yoo xam ne yu mat a arrêté la, waaw, ci bu gaaw, waaw, ci lu gaaw a gaaw gaaw. Ndax sëñ bi moom dayo ba mu nekk ba ko Yàlla jox, ñun mun ñu ko koo jox. Koo xam nee na sama maqaama ku dul Yàlla mi bind fàddu na la. Nañ ko nañ yem ci Abdullahi wa Xadim Rasulillah. Abdullahi wa Xadim Rasul, lu ñu ci bëgg a wax ci sëñ Tuubaa mën nañ cee waxtaan. Abdullahi wa Xadim Rasul, luñ ci bëgg a wax mën nañ cee wax ci Sëriñ Tuubaa. Waaye nag buñ bëggee dugg feneen dañuy mu xaamara, mooy da ngay aventurier, parce que yow yaa ngi bëgg a dugal Sëriñ Tuubaa foo xam ne sax yow maanaam yow xamoo ko. Ndax bu dee ci tasawuf am na loo xam ne du xamu ku wax, mais xamu mus la. Ñu koy yëg rek ñoo ko xam, yow mu ci bokkul nag bokkoo ci. Da suñu borom wax ci Alxuraan ci yaa ahli kitaab laa taxlu fii diinikum wala taqulu ala xayril xaq. Maam alxulu fi diin, maam jéggi dayoo ci diine moo indi yu bare bare ci diine tey. War na ma ca buddi bu seyri wax naan daa ma daanatu nasara fi nabi wax ko mi ma saata min sarafin, maanaam yonent bi yahud ak nasaraan ñoom li nu woote ci seen yoon nee na teg ko fële, waaye waxal ci tedd nga am lu la neex rek, mais nag bul àgg ci ni Yàlla, bul àgg ci ni Yàlla. Ndax loolu al xuluwu fi diin, maanaam dem ba jéggi dayoo, dañuy dem ba déformer lépp luy maanaam alaamaatul muridiya, maanaam luy màndarga yoon wi, dem ba indi beneen murid goo xam ne dañ koo formé, te lépp boo xoolee bakkan ak seytaane moo ko tëgg. Ma sëñ Sidi Moxtaar naan kennal man Yàlla, kenn laaj xam muy Yàlla kennal. Bu dee ci yenn tolluwaay yi nga xam ne xëy na am na mag ñi ko ku mel ni sëñ Mbay Saar wax nañ ni daan na xaar ba sëñ bi dugg ci jàkka ji mu ne Yàllaa ngi, sëñ bi tibb suuf sànni ci gémmiñam, mu dem ca marché naan ku jënd suuf jëm ci Yàlla, ak naan ko Yàlla yewil jaam ñi am nañu amagul dépense. Xam nga kooku maam xaal ba mu nekk, xaal ba mu nekk boobu boo demee ci sariyan topp ko ko sax, sëñ Mbay Saar xaal boobu, xaal ba mu nekkoon boobu sariyan topp ko ko sax. Waaye ñun nag ñun parce que al aalimu duuna maa yaqul wala aarif fawqa maa yaqul, ñoom maqaam ban toll la ñuy waxe, ñun nag dañoo àggul foofa, ñun dañuy xool lu nu neex rek ñu koy wax. Sëñ Samba mos nañ ko ko laaj, mu ni ña nga xam ni maqaama xëy boobu lañ toll ba wax leen loolu dara luñ topp, mais ki nga xam nag da nga koo teg ci bakkan ak kii bu la sariya toppee dem mën naa dem ba rey la, comme ni ma rey ñoom Xalaaj, ñoom Ibnu Wirdi, ñoom Sahrawi. Xalaaj ba mu ne subhaana ma ansama rabbi, waaw, anal xaqu ba mu fa àggee, mais ulama sharia dañ koo rey, te Xalaaj fa mu toll woon ci lu mu bëgg a wax la, amul mufradaat yu mu ko wax, maanaam mu ginde ko ci làmmiñam noonu, waaw, mais tikkiwul moom jëmmi boppam ji mooy Yàlla. Ma nag ndaw ñi moom riir nañ jëm ci sëriñ bi de, waaye nag xam-xam bi leen war a gàttandu ak yar ak teggin ba mu ànduñu ak moom, ndaxte ñu bari ay maag jébul rek lañ ci sa kër ndey sa kër baay na cib daayira yor sa baara dem màgg jébbulu di joxe addi ca daayira ba ak yooyu. Am ñoo xam ne sax seen kër sëriñ sax ñu bari bàyyi nañ ko, seen kër jébbalu bàyyi sa bàyyi nekkoon kër Cheikh Fall, kër Maam Thierno, kër Cheikh Mandumbe, kër sëñ Daaru Asan Njaay. Ñu bari léegi ñooy wutal seen bopp ab sëriñ, ñooy wala ñooy tànn mbooloo yu leen neex. Am ñoo xam ci daayira lañ nekk.
Liggéey bu mag la nag, liggéey bu mag a mag a mag a mag, bu mag a mag a mag. Ñu bari riir mi rek lañ topp. Liggéey bu mag la, ndax tarbiyewu amatul léegi daanaka. Nga yi daan dem ca daara di tarbiyewu, ay saam, ay déndéy, xelkom, bayla, tayif, ay ndindi, muuri tarbiyewu, jàng alxuraan, wattu ko, ñu jàngal la, tarbiya la, yar la. Ñu bari dañoo topp riir mi rek maam, te biñ toppee sëñ bi xam-xam ba leen wala gàttandu ak yooyu ñëpp. Léegi sax ñoom ku leen di wax xam-xam sax ak yenn yi ñoom yow maanaam ku leen di wax leen neex rek leen bëgg leen neex. Boo gisee waxtaankati diine yi, waxtaankati sëñ bi, ñi ci ëpp aw tur ëpp ci kii maam ñiy wax ci genn wàll gi la, mais ñiy wax sëñ bi dëgg-dëgg, waxal la sëñ Tuubaa ci tawxiid, waxal la sëñ Tuubaa alquran, waxal la sëñ Tuubaa ak sunna, waxal la sëñ Tuubaa ak ibaadullah, waxal la sëñ Tuubaa ak njëriñ jullit yi, comme ni mu war nekk ay thématique ci màggal gi xam ne safariyaat loolu lañ ko war def, moom ubbi nit ñi ci sëñ bi, waaw, ubbi nit ñi ci sëñ bi. Daanaka ñu bari yenn waxtaan sax duñ ko jublu, waaw, maam fu mu xumbee, fu mu yëngoo, fu tànt yi kii rek la moo leen intéressé daal. Waaw, daanaka bànneex rek yu ci ëpp bànneex la daal. Waaw, loolu daal jàpp naa ne man lu nu war a arrêté la. Tey Touba toll na doywaay boo xam nii ko xam moom Touba fi mu ne yaakaar naa lépp wurta aju ci benn nit rek, parce que majlisu shura xam ni abnaa u cheikh ak seeni asbaat ni mu war a administration bu dëgër, Touba war na koo am. Nga xam ne état luy jëm jee jaar ci voie hiérarchique na Touba war naa am loolu, parce que kenn nit mënut a yore lépp lépp mu wax ca lépp. Touba dafa toll foo xam ne léegi koo xam ne mooy première ville ci dëkk bi, mooy première ville Touba, mooy première ville ci Sénégal léegi. Li fa dëkk ci population dëkkul fenn, li aju ci moom ak biir réew ak bitim réew. Loolu yaakaar naa laaj na ay masuliyaat yu baree baree bare ak kenn ku nekk lañ ci war a taxawe, mu nosow, mu nosow, mu nosow, nekk ay voies yoo xam ne lépp lu jóg ak fa mu war a jaare. Sëñ bi njëkkoon na ko fa jekk-jekk rek di iftaa ci yoonu murit du yoon di wax ci sëñ bi, mais ñen ñoo am mistaax ngir wax ci sëñ bi sax. Sama benn baay wax na ndax benn borom xam-xam ci Turquie dafa wax ci benn rajo ci diine, gars yi convoqué borom rajo bi ne ko kii ban CV la, ban spécialiste la booy wax ci diine, dafa génne CV pour ñu door koo bàyyi. Mais Sénégal tey da ngay jékki-jékki rek sëñ bi yow jékki-jékki di wax, est-ce que mat nga ko, est-ce que sañ nga ko? Yoonu murid waroon na am xam borom xam-xam yi lépp ngi yoonu murid moom lépp ngi ci, waaye nag amoon na ñoo xam ni wàllu gu nekk ñoo ko war a féetewoo, xam ne ñoom lañ jagleel ñu cay wax. Képp koo xam ne wax nga lu génn loolu war na bu convoqué laaj sax war nañ laa convoqué ak kan moo la wax loolu ak lu tax ngay wax. Mais la sa àll bi côté boobu moom ci wàllu wax ci sëñ bi dafa xaw bari trop, te ñu bari la ñuy wax dëppoo la xam-xam. Maanaam bu dee ci wàllu safariyaat daa mel ni xam naa nit jóge fi te sosaluñ la si ginnaaw lu wuteeg la nga nekkoon, daa mel ni kenn mucc ci de. Ah, bu ma xoolee la tàmbalee ci yonent bi salaa salaam, ndax gëm naa ne lislaam sax yonent bu ñëwaatu dina li bokku ci lislaam, gëm naa ne lislaam yonent bu ñëwaatu dana li bokku ci. Maanaam xool leen jullit yi ak chrétiens yi, chrétiens yi ñaata lan toll ci jullit ci àdduna bi? Yaakaar naa ci nombre ñu ëpp jullit yi fopp. Mais aqida bi ñu toppee yonte Yàlla Isa ak ba mu doon dund, est-ce que benn la? Wa maa Isa illaa rasulun qad xalat min qabli rusul wa ummuhu siddiqatun Kaana yaakuluna taam yamsuuna fil aswaaq. Yonent Yàlla Isa, suñu boobu nee na ab yonent la comme yonent yi ko jiitu woon, yaa am nekkoon siddiq. Mais tey ñi ko topp ak pas-pas biñ ko toppee, kon donte moom bokkoon na ci ulul azmi mina rusul, yoroon pas-pas bu leer ne ci dëgg, tey ay milliards yi doomu aadama ngi ko topp yonte Yàlla Isaa ci njuumte, ñu ngi ko topp ci njuumte. Moo tax ma ne lislaam sax gëm naa ne yonent bi ñëwaatoon diine lii bokku ci. Fi mu ne nit ne ci dëgg teewul ay nit topp ko ci njuumte. Moo tax ma ni est-ce que Yàlla defal na kenn, maanaam yow nga jóge fa pare susaluñ la ci ginnaaw loo xam ne lu wuuteeg la nga nekkoon. Jàpp naa ne sax yoonu murid yi sëñ bi bu ñëwaatoon diine li nekku ci, loolu gëm naa ko moom. Cheikh tamit bu ñëwaatoon aw yoonam, Cheikh Abdou Khadre, kenn ku nekk di nga ni sama yoon wi lii bokku ci. Waaye nag ñoom lan nekkoon dafa leer nañ. Sëñ Tuubaa nee na wax naa ngeen dégg ma, jëf ngeen gis ma, bind ngeen bàyyi fi, yar njaboot goo xam ne ku leen topp doo sànku. Moom dafa leer. Daje waxtaane sëñ bi, jàng xasaay, jàng Alxuraan, jàngal nit ñi dundub sëriñ bi, loolu man jàpp naa lu am solo la. Bu fekkoon safar yaa di foofu la yem. Ñu daan dem daayira bi fii, dañ daan def benn safar, toggi ñam, def lépp, waaye dañoo jékki-jékki décidé rek dañuy màggali, bàyyi lépp. Buñ dajee la ñuy def mooy tàngal kafe, jàng xasaare, waxtaane sëñ bi.